Mbokk yi, ñu ngi ñëw si ñaareelu xaaj jotaay bi, muy lu mat a xam. Njëkk ñuy indi naafile yi nga xam si ne moom la ñuy jox jële si Xuratul Ayni bu Sëriñ Souhaïbou. Lu mat a xam nag dañu koy jukkee si téere Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la tudde Majmahun Nurayni. Sëriñ bi dafa wax si téere boobu ne bokk na ci dénkaane yi nga xam ne dénkaane yu rafet la. Li waaj wax ne del àndal sa borom, del ànd ak sa borom ci sellal sa jaamu ak gërëm lépp lu mu def moom sunu borom subhaanahu wa taala, ak am teggin sa digg ak moom. Te loolu mooy nga bañ a jëmale sa benn cër ci lu dul ak bëggam moom sunu borom. Daal di ne wax ne teggini làmmiñ mooy mu sax ci tudd sunu borom subhaanahu wa taala ak di tudd mbokk yi ci lu baax ak laabiire ak waare, tey bañ a jëw, tey bañ a rambaaj, tey bañ a ŋàññi kenn, bañ a dugg ci lu amul njariñ. Nee nañ làmmiñ sunu borom subhaanahu wa taala da ko bind def ko muy màndargam xol, doon caabi wépp yiw ak wépp ay. Nee nañ boo bëggee sab xol yiw na ngay wat saw làmmiñ te taxoo noppi, ndax noppi ku xamul dara sa sutura la, ku xam dara sa waajtaay la. Teggini nopp, Sëriñ Tuubaa nee na mooy nga bañ cee déglu lu mel ni jëw ak rambaaj ak mbooleem loo xam ne lu bon la, te ci déglu lu mel ni sikar ak i waare, wala loo xam ne amal na la njariñ tey wala amal na la njariñ ëllëg. Te kuy wax ak yow, sëriñ bi nee na ngay dégg dégglu tey neexlu ay waxam. Teggi ni bët, Sëriñ Tuubaa nee na mooy nga bañ cee xool lu araam, bañ cee xool ayibu jàmbur yi, ndax kat sunu borom lépp la gis te lépp la xam. Nee nañ kuy def sikk su mu gis xool ko mi ngi rey boppam. Kuy teye ab gisam nag, Sëriñ Tuubaa nee na mooy ku yeewu, ku bari lu muy xool ci réccu lay dëkk. Kon li war, Sëriñ Tuubaa nee na mooy ngay xool xoolub waaru ak tegtalu ci kàttanu Yàlla ak màggam, te bañ di xool xoolub bànneexu. Tegginu xol, Sëriñ Tuubaa nee na mooy nga ciy bàyyi xel yi nga xam ne dañu koo gërëm, mooy nga ci bàyyi xel yi ñu gërëm sa xol, te bañ di ko jëmale ci yu suufe yi, booleeg di ci xalaat xéewali sunu borom yi ak kawteef yi. Ndax am na hadiis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu wax ne xalaat wenn waxtu moo gën jaamu Yàlla am at. Borom xikma yi nee nañu amul lu gën a jariñ xol lu mel ni wéetaay ci mboolem lu mel ni ak mbañeel ak kiñaan, war ak naafiq ak pas-pas yu baaxul, ndax loolu bokk na ci waruk xol li nga xam ne war a xol. Sunu borom ne inna sama wal basar wal fuaadu kullu ulaika kaana anhu masuulan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na aw dog wu nekk ci yaram woo xam ne bu yiwee yaram wépp yiwee, bu yàqoo yaram wépp yàqu. Te ba ñu ko laaj da ko lan la, mu ne mooy ab xol. Am na ca mag ñu baax ña ku ne xol ñett la: xol bu mel ni aw duñ aw doj nga xam ne dara mënu ko yëngal, ak xol bu mel ni garabu tàndarma nga xam ne car yi mën ne jaay waaye dart bi moom du jóg ci suuf mukk, ak xol bu mel ni aw dunq, ngelaw lu ñëw mën ko yóbbaale. Teggi ni ñaari loxo, Sëriñ Tuubaa nee na mooy nga ciy dimbalee ak di ci liggéeyal jullit yi, te bañ cee def dara luy nuru ay ñaawteef ak mooy. Teggi ni tànk, Sëriñ Tuubaa nee na moo di nga ci dox lu lay jariñ wala muy jariñ sa mbokkum jullit, te bañ cee dox di puukarewu wala ngay réeréelu, ndax sunu borom bëggut lu mel noonu. Bu ci dox mukk jëm ci ak mooy. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci lu mat a xam ci bis bi. Bu ko defee ñu ñëw xool naafila gi nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci weeru koor. Ana nag lan la Sëriñ Souhaïbou bu indi ci Xuratul Ayni ak lan la jox ci ay njariñ.